Asalaamaaleykum, monsieur le maire.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Relation bi mooy bi ci jiitu mooy sama baay la, sama sëriñ la, di sama xalifa général. Aussi ñu tuddee ma baayam, Maam Talla Seck, góor gu mag. Mu nekkal nag kilifa gu laabiir, kilifa gu woyof, kilifa gu wàcce boppam, waaye kilifa gu am diine. Boo ko masaa jub, même bu fekkee yow da ngaa àndaale wu tàngoor sax, soo agsee ci moom da ngay sedd guy, ci ree ngay mujj. Loolu nag tegtal la loo xam ni tegtal bu am yaakaar la. Sunu dund ak moom yàgg na lool, waaye lépp rafet na. Ñi ngi ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Waaye nag ñu ngi koy jaal excellence président Macky Sall, di ko jaal membre du gouvernement bi, di ko jaay ministre de l'intérieur, waaye di ko jaal au conseil collectivité territorial, madame Aminata Mbengue Ndiaye, ndax ñoo seq réew mi, waaye ñoo seq diine ji, te ñun ñëpp la amalan jàmm. Kon nag ginnaaw ñun ñoo leen nekkal fii, kon ñoom ñu ngi leen koy jaal, waaye di ko jaal Sénégal gépp, waaye di ko jaal Baye Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy xalifa tey, doon rakkam, maam góor gu mag jur ko, ñu tuddee ma waajuram, moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla woyofal mbootoom, waaye yal na Yàlla seral toogaayam, waaye di ko jaal daal Sénégal gépp. Xam nga mëneesul ni am naa naqar tey, ndax Yàlla mi nga xam moo nu bind, moom moo ko bindan, moo ko jël. Kon wax dëgg Yàlla mënoo wax ne am na naqar, waaye am nan tiis nag, am nan tiis. Lépp lu Yàlla def dañ ciy ànd, waaye tey moom ndax mbetteel la, ndax barki démb rek ñoom mooma wan ci digg penc mi am ku génn àdduna, ñu doon ko rob mu nekk ci. Kon démb ak tey lañ fi gisewul, ñu 4 heures du matin ñu woo ma wax ma ko. Kon loolu mbetteel la, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla xare ko àjjana.
Wax nga ko ci li nga xamante ni moom mooy ki génn àdduna, tiis la. Ni ki waxtu bi démb Tiwaawan moom moo aay woon ki nga xam ne moom mooy Serigne Pape Malick Sy génn àdduna, tey Serigne Cheikh Tidiane Seck génn àdduna. Loolu ban jàngat la ci Sénégal mën a amee?
Waaw, ban jàngat la ci Sénégal am mën a amee rek mooy sunu borom moo leen bindan, moo am lu baax, moo jël lu baax. Te ku ne xam na ni Pape Malick Sy kenn la woon ci tarixa seex, waaye ku ne xam ne ni Baye Cheikh Tidiane Seck kenn la woon ci tarixa seex, ndax tarixa yi benn la, du ñaar. Ñëpp ñu ngi aju ci Seydina Mohamed, waaye nag ñoom ñëpp ñu nekk taalibe seex, waaye ñoo bokk ay jikko. Ndax nit bu fekkee ni dafa am diine, waaye Yàlla yaatal mbootoom bam lim boot bari, te kenn mënta wax ni ñàkkee na ma teggin wala jànni na ma, loolu sant Yàlla la. Ndax nag jiite dafa metti, waxuma la xalifa général. Kon nag ginnaaw Yàlla dogal na accident ba fii, Yàlla def na li ko neex, dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Di jaale waa Tiwaawan it, di jaale xalifa bi, di jaale sama xarit maam Malick Sy, di ñaan Yàlla daal Pam Malick yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Comme li ma ñaanan ci Baye Cheikh rek, loolu lay ñaan. Ñi ngi sant Yàlla, di sant yonent bi. Xam nga tey moom waa góor gi nag tawatam yëgunu ko. Démb daal bi ma laajee, nee nan ma xawan naa soj, ñu ne ko teenoo dem hôpital yóbbu la, muy leen jaru ko. Xam nga kilifa nag moom bu fekkee dafa am lu ko Yàlla may, day gis boppam, waaye sonalul kenn daal. Li ma mën a xam daal mooy sonalul kenn.
Ci biir kër gi la.
Waaw, ci biir kër gi la génne àdduna. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko jaal Sénégal gépp. Tey moom pour ma wax moom du yomb, ndax it nag wax dëgg Yàlla commune bi ku fi man di génn àdduna ci sama bopp la dal, waxuma laa nag mu nekkan sunu kilifa. Waaye ñu ngi koy jaal Sénégal gépp, di ko jaal mbokki jullit yi.